Ngom di tal ti tal te dëggal ku ne yor sa socc. Suba jaaykatu socc, gis nga Yàlla ay mbiram kenn xamu ko. Xam nga lu tax? Yàlla sunu borom ay mbiram dafa doy waar. Liggéey boo gis am na événement. Liggéey boo gis ci àddina am na événement. Soccu suba la seen événement. Fi mu ne koor gi yëpp waa soccay jaay. Jaay ma socc, ay wa socc, ay wa socc. Nga gis ku la gën a yor guro gu gudd gudd gudd, nga ne kii la socc bu 200. Da ngay gis ku jënd ba jënd ñeenti socc dugal ci posetam, di soccu rek, di soccu rek. Xiif la ñu ñemewut, xiif la Sénégalais yi ñemewut. Soccu daal ñoom nañuy yëy, nañuy yëy. Man nag sama digganteeg si ngom, ah ja bu ma ndogoon nag ba pare di yëy si ngom ba heure xëdd. Waaye sama digganteeg si ngom nii ma toogee nii, ja si ngom moom dangay tàllal ba caaka njaay. Fi mu ne nii Yàlla laa woote, yonent bi, Alaaji Fàllu Mbàkke, jeex na. Yaay dégg sama yaay nag dagg na weya bii. Man sama waa place dama leen di jéppi. Xoolal kilo mburu, xale jigéen ñi comme ay mbër. Kilo mburu fuur ba la ñuy dem jënd kilo mburu. Bambi kilo mburu lay ndekkee, 200 pomme de terre, 10 brochettes, dute 200, meew 200, mayonnaise 100 francs, ketchup 100 francs. Pare toog nag nii lay toogee nii. Bu téléphone bi sonné sax, ban couleur? Bu téléphone bi sonné sax doo gis Bambi mën a wuy téléphone ndax xamp. Waaye suba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam sama place dina am moor. Añ bi nag sama yaay day duy bool yi, duy bool yi, duy bool yi ba bool yi di tuuru. Ñu ñëw taaj añ bi. Dama leen naan mujj leen a xaaj benn bool bi def ko ci beneen bool ndax ngeen mën a mat. Laay laax suba sama place dina am moor suba. Ah suba de waa sapeur pompier ñeen rek laay ñaan ngeen dem taxaw sama buntu place ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Góor ñeeg jigéen ñi dañoo mel ni kuy dóorante ay kurfañ ndax lekk gu rëy. Dañuy lekkal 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 lekk. Yow ba ngay laaj ndax ñii ay jigéen lañ. Suba suba de ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bu ma déggul kulli naftin taay xatil mawti ba xan bu ñam dund dina ñam dee, ma xam ni kenn dootul dee sama place suba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moo tax nit warta tàmm yenn lekk yu rëy yi. Man bu ma xëyee du ma ndékki, añ laay def. Xoolal damay direct, dama mujj doole ma dégg ci direct, dama naa xiif naa de, parce que damay xëy suba di direct ba noddu 2 heures te duñu indi añ bi ba 3 heures jot. Mën leen du bu ko defee nag sama jaanu biir yi di xëccante di xëccante. Moo tax ma naan ci direct ay waay man xiif naa, man damaa xiif, ay foo xiif naa de. Foo ne yow jëli leen añ bi, ñu jëli añ bi ma añ. Su ma añee ba suur naan sama zi, damay waxaata waxaata waxaat ba li ma lekk lépp rees. Reer ñun yàpp rek la ñuy reeree mbaa ginaar, ñu lekk suñu yàpp lekk suñu ginaar tëdd nelaw. Bu ma xëyaatee du ma ndékkiwaat ba noonu. Waaye ñii laa ilaaha illallah, sama waa place moom ku leen takk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li tax nga leen di fase mooy lekk. Ndax da ngay jënd sa lekk weer bu dee ba weer bu dee, da ñoom jëkkëru weer bu dee arrangé wu leen, mooy ñiy fayeeku weer bu dee ñoom dañuy tas. Parce que jëkkëru weer bu dee boo ko amee ravitaillement ban la bëgg, ravitaillement bu nekk weer bu dee nga ko mën a jënd. Waaye boo jëndee man sama ravitaillement place nga jëndal samay employé ravitaillement, man damay tiit.